Li tax nag may def vidéo bi, dama cee dégg suñu menn mbokk moo xam ne mi kon moom it dafa mel ne ku ko ne doo suñu mbokk moom waru ko naqari. Ndax bu nee moom waa Iran suñuy noon lañu. Mor Kébé la tudd, oustaz Mor Kébé, defe naa noonu la suma juumul. Mu wax ni ñooñu suñuy noon lañu, waa Iran. Mu mel na moom la leen dal daf leen ko yéene. Kon de Mor, mel na ne yow xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, la tuzhiri shamatata li axika, danga ko jël sànni fële ca àll ba. Bul fësal ak ñaw wala ay yéene nga ko wala ndokk sa mbokk ci li nga xam ne da koo dal muy aw tiis. Bu ko def mukk ci àddina. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon soo ko defee kat Yàlla dana ko teg loola, soo moytul teg la ko yow. Mor, diggante ak jullit, ab jullit boo xam ni moom nangu na ak bokkam ci lislaam, akub yahub boo xam ni bii tooñ rek lay def, yow sa choix warutoon a sori, warul woon sori Israël. Yow yaa gën a xam, Mor Kébé, ne Israël diggante 70 at yi passé tooñ lay xëy, ci lay gont, ci lay yendu, ci lay fanaan. Loolu xam nga ko. Tu connais bien l'histoire de l'Israël. Depuis 1940 lu ko romb tuuti, Israël nekkewul ci kaw suuf lu dul tooñ. Di tamit ay yahud yoo xam ne bokkuloo ak ñoom diine. Rey nañu ñoom Israël ay junni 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 say mbokk. Xanaa bokk boo nee Iran duñu say mbokk, Palestine moom di say mbokk. Kon yow li jëf li Iran jëf Palestine rek waroon naa tax yow lenni Iran war, li Israël jëf Palestine rek waroon naa tax yow lenni Palestine waratulaa ñor. Addina nag yàgg na ci divergence, ci wuute. Du yow yaa ngi noonu nekk Sénégal gii, juboowuloog murid yi, juboowoog tijaan yi, juboowoog laayeen yi, juboowoog xaadir yi. Loolooy àddina. Te pourtant ñooñu ay jullit lañu comme yow. Mais est-ce que da nga leen di génnee ñoom ci diine ji? Ah kay, dinaay dégg sax ay takfiir ak yeneen ak yeneen yu mel noonu. Ala kulli xaalin, loolu du ak defar diggante ñaari ñii moom. Comme yow ñooñu nga tànn, ça veut dire que tu n'as absolument rien compris. Ak façon bi nga koy wax it nag du façon bu rafet. Jalgati gi nga xam ne Israël dafay jalgati, tegal fële diine ji rek, tegal fee waxi diine rek, nga jël tooñ gi nga xam ne gii mal Israël nekk ci kaw suuf. Suñu borom tabaraka wa taala di wax ci alquran ne la ñaari jullit, wa in taifataani ba mu jeex, bu ñaari xeeti jullit bu ñu jotee, demal nga seet ka nga xam ni kii moo nangoo juboo, nga bàyyi fee ka nanguwul a juboo, nga taxaw ak ki nangoo juboo, ànd ak moom xeex faral ko ba ka nangoo juboo dellu si ci nangoo juboo googu. Nee na suñ ca àggee nga àtte leen àtte bu maandu. Wa in taifataani min almuminina iqtatalu fa aslixu baynahuma, fa in baxat ixdaahuma ala al uxra fa qaatilu allati tabgi xatta tafia ila amri llahi, fa in faat fa aslixu baynahuma bil adli wa aqsitu, inna Allaha yuhibbu almuqsitin. Sadaqallahu alazim. Loolu la Yàlla wax. Segam diggante ñaari jullit nag la la Yàlla atteloo atte bu maandu, mas sa diggante ab jullit ak ñoo xam ne du ñu ay jullit. Moor, xoolaatal sa bopp. Dégg naa sax ñu ne yaa ngi defaat xëy na live xaw ma pour layil lii. Moor, mënoo koo layyi, kenn ku la koy layil du fi am kenn. Xanaa ñi mel na yow ñoo ciy ànd di xalaat yooyu ñuy wax. Mbir mi nag du affaire chia ak sunniya, du loolu de, du loolu. Àddina ay jafe-jafe musu fee jóg, du loolu. Fi ñu toll nii, question bi nekkul question chia ak sunna. Ay jullit yu nekk ci kaw suuf, ñu dul ay jullit di leen mbaañaxe ci kaw tooñ leen.
Toññar bi leen ba pare wëlbatiku di leen faagaagal, ñoom ñu jóg jàkkaarloog ñoom. Su boobaa yow la nga waroon def mooy solidariser ca loola. Mais boo ci mënta solidariser sax, nga àtte ci àtte bu maandu, xam ni Israël dafa tooñ te yàgg ci tooñ. Man nag wax dëgg Yàlla maa ngi bëgg amuk jaaxle daal ci sa ay mbir. Ko defee fii la ñuy yem ci kàddu gi, du ñàkk nag daañ ci dellusiwaat comme ni leen ko waxee ba mu gën a yaatu incha allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Lii la ñuy wax rabat ni bidaiha wan sallat. Mi ngi naan Oustaz Mor il n'a rien compris, fekk moom il n'a rien compris du tout. Ñàkk comprendre dara moo tax mu nar fi ay nar yu bëree bëri. Awalan comprendre mawqifu ki muy radd. Ki muy radd mosu koo def anti Israël. Loolu mooy Sénégal dafa dem ba léegi waxal nit loo xam ne du dëgg dafa doon luy lu banal. Li tax mu banal mooy ñi bi jaaw ñoo koy def. Dafa bokk ci jullit ni muy doxale mooy muy bañ di gaawtu, di teey, di settantal waxi nit, xool nit wax bu dégg rek nit ñi yuuxu nga daal di ñëw yuuxu. Mais nag ñaaru paa yi leen dal mooy populisme, parce que politique la nekk suba ngoon. Su waxee rek booy Pastef fi daal di koy tàccu ne ko macha allah, ñu def la benn ngam buzz, nga jàpp ne yaar ay gerte yi fekk rayoo dara. Fekk na rayoo dara, da ngay fekk ñu la gën a xam àdduna, gën la xam diine, nga leen jàngal diine ci anam goo xam ne bu arrogant, boo xam ne doo xam sa arrogance bi fi muy jugee. Wallah da ngay waaru ci arrogance bi. Ñoo xam ne seeni analyse ngay gis ne lu banal la ci mbir yu terre à terre lañ bañ comprendre diine. Ci lu banal, ci mbir yu terre à terre la ñuy ñëw di wax. Kon li jiitu mooy nit day jullit day wax dëgg, yéene say mbokk jullit li nga xam ne moom mooy musiba dal ci ñoom. Sosal sa mbokku jullit moo ko raw, moo ko féete kaw. Te li sosal la nit taxaw, nit dund jàkkaarloo yow wax vidéo, amul fenn ci vidéo fu ñu waxee ne dafa yéene Iran li ko deleen dal, amul fenn fu ñu waxee dafa yéene Israël, dafa far Israël, nga taxaw daal di ne daal di tëgg say wax ci loolu. Loolu mooy ku bëgg a wax rek ngay tëgg say wax ci loo xam ne aslan amul, aslan kii wax jégwat wax lu mel noonu. Chaque loolu ku bijjaaw war nga koo moytu, ñëpp ko war a moytu sax nag, waroon na ko am da nga bijjaaw. Mais li koy yóbbee nit ñi mooy yenn saa yi nit di nekk tur ci diine di xuus ci politique, parce que soo xuus ci politique da ngay dem ba politique daal lay changer, parce que werante lay doon ak dagge sante ak wax joo xam ne soo waxee pare nga am ñu la ñu am ay aimé yu bari. Loolu laa yusmin wala yughni min ju', amul njëriñ. Nit ñi ñu ëpp ci ñoom seeni bànneex bakkan la ñuy topp, caaxaan, xamuñu dara. Moo tax nit dafa war a bàyyi xel ñi gën a alak nit ñi jamono ji mooy nit ñi nga xam ne dañuy yéemu ci yow. Damay faral di wax yenn saa yi damay xutba bare dañ ne xutba bi tey lépp laa jaxase, mais bis boobu ngay gis ay nit yu ñëw di la gën nan la waaye de xutba bi moom macha allah. Des fois da ngay def ay audio pare sax, day def waxtaan ba pare di ngéeju ne Yàlla bu mu tas, ndax li ngay yëg ne joxoo ko akam, li ngay yëg ne am na njuumte yu ci nekk. Ci jamono jooju la nit ñu bari ñëw di la félicité daal la macha allah waxtaan bi tey. Léegi soo bàyyi xel loolu da ngay dem bari jàpp ne da ngay fonkal sa ponkal sa bopp, jàpp ne yow yaay dara, fekk doo tuur dara, xamoo ko, parce que nii ngay wax ñoo xamul dara, xamuñu dara. Kon bul la nit ñi ndax jàpp ne waa ji moom macha allah dafa am xam-xam, waa ji dafa mën a wax, waa ji intellectuel, nga jàpp ne léegi nag yaaree guerre rek léegi nag di dugg ci loo xam ne maîtriser woo ko. Xaqatan yow yaa maîtriser li ngay wax ci dara nga ci maîtriser woo. Ku mënta maîtriser, ku jàkkaloo di wax xamoo li muy wax, mënoo maîtriser li xam ci sujet yi, mënoo koo maîtriser xaqatan. Ndax su fekkee kii wax ak yow sax xamoo li muy wax lan la, xamoo li muy wax nit ñi lan la. Loolu moo dal, parce que am na ñoo xam ne ay tappalekat lañ, c'est-à-dire tasawuf ay tappalekat ñoo gën a xam li nit ki di wax, xam nañu bu baax ne kii li muy wax nekkul jàppale Iran wala ñàkk jàpp Iran, dafay doon benn loolu technique lañ koy def. Mooy jamono ji wax naa ko ci benn audio, Sénégal noonu lay doxee. Da ngay gis ay nit ñoo xam ne xamuñu dara, tekkiwuñu dara, comme Karim Xooxaa, dañuy ñëw benn jël benn mbir daane dañuy jàppale góor jigéen ñi. Ku ñëw daal def nuance ci seen xeexeen bi nañ koy defee ak niñ koy politiquer, ñu ne da ngay jàppale ngóor jigéen ñoom. Nan la na sujet lañ def ci lii? Ima da en fait da ngay ànd ak ñun, ima da nga ànd ak ngóor jigéen ñi. Noonu la Sénégal di doxee. Waa ji noonu la ñu def. Mooy yenn sax day gis ay nit ñoom dañuy dal ci ay nit ci seen i tappale, te ñoom ñoo dàq tappale. Moo tax yi moo leen di feeñal ndax li ay tappale la. Kon amul fenn foo xamee ne mën ngaa ñëw wax waa sunna ñu ci wax ñi ardu ak vidéo bi ak Oustaz Mor Kébé, amul fenn foo ñu waxee ñoom dañoo far Israël. Fan la ko waxee? Fan la waxee dafa far Israël? Fan la waxee ne dafa Dafa yéene Iran li ko dal bëggee ñëw ndax bëgg nga def xadis rek pour ñu ne macha Allah ënd nay xadis fan kon sosal sa mbokku jullit moo raw yéene ko lu ko dal. Lii meneen bi wane ne il n'a rien compris, mooy xamoo li xew ci biir mujjantoo xam mooy Israël dafay faagagal Palestine, après Iran ñëw di xeex ak Palestine. Fan la loolu amee? Loolu ban xanaa planète Mars la amee, xanaa événement planète Mars la amee. Li xew mooy Israël moom moo sànni, moo ñëw di bombarder Iran. Encore une fois, Israël su arrêté, Iran arrêté. Te Iran du musa attaqué, du musa attaqué Palestine ni mu koy attaqué, wala boog Israël ni mu koy attaqué, parce que Palestine dafay rey, wala boog Israël day rey Palestine. Israël du mës a ñëw, wala boog Iran du mës a ñëw di dóor Palestine ah Israël, ndax Israël dafay dóor Palestine. Loolu waa kay moo ko wane. Ñu ngi ci nii 54 000 personnes la ñu rey, ëpp na 54 personnes. Quelques waxuma sax depuis ba Israël nekkee foofu ba tey ci weer yu gàtt. Ana Iran? Iran mi ngi ko ni dund. Ay Iran noonu jullit ñi la nga ne nga delloo mbir bi, na nga koo delloo ci wàllu wuute. Yaa Cheikh, soo xamoon li ngay wax, li ngay tudd ni yëpp ci ne ba ñu sosee Palestine depuis ay at ñu ngi rey ay jullit, dolli ci wet 10 at wala 20 at nga xam ne Iran depuis ñoom ñu ngi rey ay jullit. Iran jullit ñi rey Yémen, rey leen Irak, rey leen ay Palestiniens sax lañu rey, rey leen Syrie. Loolu noonu ça compte pour du beurre. C'est-à-dire loolu kenn waru ko wax. C'est-à-dire au moment où Iran daal di ñëw jàkkaarloog Israël rek, loolu lépp dañ koy fàtte. Ba tey Iran mi ngi rey ay jullit Yémen, loolu dañ koy fàtte, kenn waru ko tudd. Ci benn logique en fait, ci benn démarche intellectuelle la nit mën a ñëwee di wax ku wax loolu ne ko yow tu as rien compris. Loolu ne yow tu as rien compris, yow moom dara li ngay xamoo ko ci. Soo ñëwoon expliquer nit ñi ne Iran musta rey kenn, Iran musta noonu ak jullit ñi, Iran musta ñu mën a comprendre. Mais yéen fee yi mi ngi nii, Iran yi tue des musulmans. Iran ba mu li mu rey ci ay jullit, soo neexee ñu comparer le nombre de Iran li mu causé ci deretu tout deret jullit, Israël causé wu ko. Je défie tout le monde nag, ñoo di chiffre ñu xool ci histoire li Iran causé ci rey ay jullit, Israël causé ko. Léegi loolu am nit ñëw na ne kii ñaar jëpp suñu noonu lañ, nga ne ko da ngaa faral kële. C'est quel idiot c'est ça? Quand même, faut être sérieux à un moment donné, faut soyez sérieux. Nit ki ñëw ne kii ñaari suñu noonu la, nga ne ko léegi da ngaa faral ke yow di wax waxi yoo xam ne kenn xamut lu mu doon, waxi lan la, waxi lan la, waxi lan la. Sa mbokku jullit boo ko yéene mu dal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo xam dañ leen askan, dañuy askan bopp ci lislaam, al xawaarij day wax laa ilaha illa Allah. Li wér ci saxaaba yi mooy takfiir ñu leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane charrul qatla taxta adimi sama, ñooñu yées ñu ngi rey ci kaw suuf ay jullit lañ. Day wax la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax laa ilaha illa, dañuy julli, dañuy woor. Ban na nee na saxaaba yi yéen da ngeen xeeb seen i julli ak seen i woor, ñoom da ngeen xeeb seen i woor ak ñoom seen i woor, di xeeb seen i julli ak seen i julli. Wallahi xawaari ñoo gën a raafida ci lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñu yées ñu rey ci kaw suuf. Lu tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te pourtant nee nañ bañ laajee Ali Abi Talib li siiw ci waxi borom xam yi dana ixwaanuna baxaw alayna, donte ma jàpp li wéer mooy Ali wax jooju wax ko ci alxawaar, da ko wax ci li nga xam ne mooy ñi nekk ci ñaandoon na Muawiya, waaye ñu ëpp ci borom dañoo jàpp ne Ali ci loolu ko wax, ndax lu bari loolu la ñu toxal. Muhim teewul Ali Abi Talib rada anhu xeex ak ñoom, rey leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wasfu leen bokk ci lislaam, askan bokk ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal leen di wasfu ne ñooy ñi yées ñu rey ko suuf, dugal ci ñëpp nag, xataa al yahud day dugg ci ñee ñi rey ñii mooy ñoo yées. Lu tax? Ndax ñoom yàq gi yàq pas-pas nit ñi, tuur gi ñu tuur deretu nit ñi. Te wallahi xawaarij ñoom ñoo tani fuuf ar-rafida. Rafida di yàq ci kaw suuf, yàq ci pas-pas, alxawaarij yàquñu ko. Bal alxawaarij jamono jii nii koo ci gis rek Iran mi ngi ci ginnaaw, xatta Daesh, al-Qaida. Xoolal, day seetlu comme seetlu di xalaat, xoolal groupe terroriste yi am ci l'islam yëpp, moo xam Daesh la, moo xam al-Qaida la, moo xam Nusra, ay ati ati at mosuñoo xoosi Iran, dëkk jullit lañ yëngal ay ati at ba ci mujj jamono ji ci mujj rek la ñu def benn semblant attentat, mais mosuñoo laal. Te am na ay preuve yu bari yooyu wane ne Iran dafa nekk ci derrière groupe terroriste yu bari. Waa Sénégal yàggul dara, je pense en 2007 Iran jënd ay armes jox ko waa MFDC, arme ñu trouvé Sénégal trouvé pour dem. Soo demee ci archive yi, tapel la ci Google, archive yaa ngi fi. Iran jël ay armes jox ko rébellion Casamance ba waa Sénégal mu am crise diplomatique entre Sénégal Iran. Ay preuve yu leer. Noonu la ko defee ci Sénégal, noonu la ko defee ci dëkk yu bari, jël ay groupe armé, ay groupe jox leen arme, di leen armé, ñu rey ay jullit. Léegi nga ne ñooñu suñu xeexee ak yahud, xalas, jeex na. Doonaa benn mbokk Iblis sax mus sa xalaat lu mel ni seen xalaat seytaan yi, xataa Iblis sax mus koo xalaat, parce que en fait Iblis su ko xalaatoon, jàpp naa dina am lu bari lu mu dëgër, lu ko yombal liggéey. Mooy lan? Soo bëggee jullit ñi def la xarit, ne niwal askane bopp ci lislaam, ak loo def ci kiifar, askanele sa bopp ci lislaam, askanele sa bopp ci lislaam. Soo askanele sa bopp ci lislaam, léegi nga dem xeex ak ay yéefar, loolu day tax léegi jullit ñi fàtte yow sa bonte yëpp, ne ku baax nga, sunu xarit nga. Lii yëfu xale la, yëfi gone ngeen di wax, xaqiqatan yëfi gone. Lii jahl murakkab la, li am dara lu ko mën a du diine, du xel. Dañuy jël aqidatul wala wal bara, ndax xeex am na xalaas, ndax am na dëkk buy xeex beneen dëkk, dañ koo tooñ wala dañ koo dóor, léegi day tax ñu fàtte lépp. Wallahu mustaan. Oh, li wax ñii mooy populiste yi, ñu dem toog bàyyi ñu jàngale. Ñoom duñ nekk ci diine, duñ nekk ci gëstu, duñ gëstu dara, dañuy nekk parce que def ay vidéo chaque jour. Yow lu xew Pastef nga wax, ku dal Sonko nga wax, ku dal caaxaan yi fi nekk nga tontu ko. Loolu mënut a ànd ak gëstu xam-xam. Loolu mooy li am. Nekkoon nañ ci xam-xam, ci politique ngeen nekk, way leen nekk seen politique googu, bàyyi ñu nekk ci diine. Ngeen ñoo xam ne seen dund yëpp dañ ko nekk ci gëstu, su ñëwee wax lu leer teg ko fi ne ngeen nekk fii populisme, parce que nit ñi ñu yuuxu. Parce que Sénégal loolu mooy Sénégal, la plupart li ñu jàppale lu bon la, ndax xamuñu lu baax. Ngeen ñëw jàpp ci di yuuxu, di wax loo xam ne da leen di lor fii ci àdduna, lor leen fële ci laax. Day wane seen incompétence, day wane seen inculture, waaye nag day wane seen ñàkk xam dëgg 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 la mooy pas-pas jullit ñi. Xoolal ku xam diine di nga ñëw di tudd laaya, di tudd laaya, di mel di nga tudd ab kuréelu jullit. Xalaas, mel ni loolu musallam, xalaas, dafay na loo xam ne lu yomb la. Dinaay dégg ay takfiir. Lii nag dafay wane laalla nooyu mbokk sunna Sénégal. Moo tax ñi am osé yu mel ni taxaw di xuus. Fekkee dañoo ñëw dal ci oustaz bu ñu dal si, fekkee ci xam-xam lañ ko dalee wala ci dafa def njuumte, ñu dal ko ci la chaque kenn du ci wax. Waaye ñoo xam te à côté ay gis gars, waaye ñii ñi nekk fii depuis des années, ñi ngi fi nekk ci ay caaxaan, ay caaxaan, ay mbir, ay politique yoo xam ne ñoo mooy seen lépp, ci lañ nekk di dàggasante, dàggasante ak ay Papis, ay Pawlish ak ay Ouzin Keita. Yëm leen ci yooyu, ngeen bàyyi ñi am xam-xam ñu wax ci xam-xam. Waaw, parce que am ngeen ay chaîne YouTube rek, ay nit ñu bari di leen aimer rek, te nag léegi yéen sala xalas. Xaw ma ñi wax naan mën nga ataaya rek nga ne tànk loo ko fuurale. Yem leen seen place, yem ci kuddu, yem ci kudd ñu rof la ci gayet, xaw ma ko wala doxee, yem seen place. Li wax di xamuñu ci dara. Iran ñu bon lañ, du suñuy mbokk, te ñàkk mbokk ak Iran jimmi, ñàkk mbokk Iran jimmi, ñoom ñu xeex Israël lu ko changé. Iran su rasé woon Israël, rasé États-Unis, lu tax seen mbon nekk mbon ba ci ban diine, ci ban xel la loolu mbonte di changé loolu, da xeex di changé monte? Ajib wallah, ajib. Naka la ay nit mën a taxawee def ay vidéo di wax ak nit ñi, di wax ces genre de bêtises, mais avec arrogance nag? Ma lu la wax, arrogance bi nekk ci wax ji. Ah, yow xamoo naka ngay comparer ab sunnit kuy wax laa ilaha illa Muhammad rasulullah, di xeex ñi jaamu qubur, nga ne ko su fekkee da ngaa wax koo xam dafay saaga Abubakar, saaga Usmaan, loolu mooy wax ci nga naan ma loolu dañ koy teg na de saaga Ali. Yow sax dund yëpp nga xeex Macky Sall, tant que Macky Sall moo gën waa Iran, nga xeex ak moom ba ay mu jarale sa ay jullit dee ci, ngeen appuyer lu mel noonu.
Ngeen foog ne nit ñi dañuy nelaw wala xamuñ li ngeen def, ngeen appuyer lu mel noonu ngir jëlee fi Macky Sall moo leen jaral. Macky Sall tànk moom buy nelaw mooy poussière am moo gën waa Iran. Ngeen xam bu loolu xeex ay jullit dee ci ngeen de war na cee dee. Léegi ngeen ne kuy saaga Abu Bakar Siddiq, di saaga Uthman, di tuumaal suñu yaay Aïcha, kooku suñu mbokk la. Ajib ci nekk nañ ci li ngeen nekkoon ba nit ñi nekk li ñu nekk. Nit du yeewu rek daal doon xam xam-xam dañ koy gëstu. Li ngeen di wax ni dara ngeen ci maîtriser wu. Je fi nag ñiy wax ñëpp ñu ñoo taxaw wax loo xam ne dañuy wax ni sànni rek nañ ñëw jël mbir yi teg daal di jël Iran ñu xool histoire ndax Iran day rey jullit war a jullit ñi, ndax léegi kuy rey jullit ñi di xeex jullit am ay même projet pour faagagal jullit ñi, ndax kooku jimmi bu daal di xeex Israël rek day tax ñu daan nekk Israël Iran moom moo nga kan moo histoire bi histoire Iran moo ñëw pour wala Iran boobu moo baax la wala jëmmi histoire bi mooy Iran dafay ñëw di xettali Palestine. Loolu ay nar la yoo xam ne te kon waa ji li wax ni yëpp dara teg ko ci dara, joxe boppam la ko teg ci arrogance teg la ko teg formel ay nit ay wax yoo xam ne waxu ko ngir daal di jéem a fexe ba nit ñi mel ni boog ña koy c'est wallahi c'est lâcheté bi nekk Sénégalais yi. Xoolal monte gi rek ñu mel ni loolu mos a gis ñu daal di affiché Muntaxa jaay non Muntaxa Mbàkke li muy wax kenn xamul lu mu doon ay toj-toj rek mbay si toj-toj yu rëy. Su fekkee dañoo law farat naa Oustaz Mor dafa juum, njuumte bi mu def nii ak par rapport ak njuumte yi yeneen sëriñ def ban moo gën a rëy? Fekkee da nga am fit lu tax duñu affiché ñooñu ñëw wax ci ñoom te loo deet non non ñooñu ñooy doomi soxla yi taxaw rek di wane seen fit. Su fekkee ne koo xam ne xam nañ ne ñooñu duñ duuri duñ xas yenn saa yi sax mën nañoo bañ a tontu. Wallahu almustaan. Jub jubbanti bi dafay war a bokk tappale yii di mooy yëpp tappale gi nekkul ci politique kese, tappale gi nekkul ci waa APR kese ñu doon tappale. Sénégal moo nekk dëkku tappale, moo tax mu mel ni APR nekkoon fi nekk fi nguur. Tappale googu fekk xeexuñu moom jeex bi tappale du fi jóge, ndax ay tappalekat yu bari ñoo fi nekk. Tappale rey yi xëy ci lañuy gon ba pare nag bëgg seen tappale googu ñu teg fekk leen ci bëgg a noppiloo ñu nekk ci dëgg ci piri